Turandoo Mbës, turandoo Mbës a ngoog. Oh la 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 la, turandoo Mbës e Mbës, ndeysaan Mbës doon nuyu naa la. Ndeysaan wuyul.
Boy bi dafa liggéey ak moom.
Waaw,
Mbës dafa liggéey ak xale bi.
dëgg la.
Ba pare xale bi tudde ko boppam.
Waaw,
Te am na lu mu def école du Balla Gaye.
kaay kaay Mbës e.
Mbës dama koy ñaanal yal na ko Yàlla sàmm.
Waaw, amin amin,
Xale bi ku sonn ci école du Balla Gaye la. Su demee ba am fi turandoo gàcc ngaalaama.
wallahi. Waaw waaw waaw,
Xale bi nag dafay xale boo xam nañ ko bàyyi xel.
dañ ko bàyyi xel.
Xale bu am jom la. Mbës mbës kaay, mbës kaay kaay.
Aha, kaay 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 kaay.
Sama xol daa sedd ci yow ndax sa coono yal na la Yàlla sàmm.
Aha, Mbës Mbës e Mbës looy wax sa turandoo bi?
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ndeysaan Mbës a ngoog. Mais Mbës nuyu naa la. Mbës, Mbës de premier combat, première victoire, loolu la lay def?
Maa raw wax la, wax la fa. Waaw. Waaw. Non, mbégte rek.
Waaw
Li du dara, dama dem liggéey ba si xaram rek.
waaw,
Daa am lu ñuy wut rek.
aha, dafa ko dara.
Billaay defaguñ dara. Ki xamoon naa su ma ko jàpp di ko daan.
Aha, nga tuddee sa bopp Mbës mi, loolu lan la lay def?
Maa ko mën, maa ko doole li may daj. Waaw. Donc kii suñu papa la.
Waaw,
Mënu maa wax si moom, su ma waxee si moom damay jooy barke alxuraanu karim.
ndeysaan. Aha,
Gërëm ko
Xaalisam la jël def si làmb ji.
waaw.
Mënoon na see ñàkk.
Mais Mbës taxawal, Mbës nga liggéey ba am turandoo si école Balla Gaye, yow wàcc nga.
Non, loolu dara, kii sama boy la rek, xam nga rek Yàlla baax na, nan dem ba si kanam quoi, xale la rek, dafa cat rek.
Waaw waaw, aha, dëgg la. Aha, ndeysaan.
Yàlla baax na, ñoo far.
Père Mbow ngoog, Père Mbow, ana Balla Gaye?
waaw. Mais mi ngi fi.
Père Mbow, ana Balla Gaye?
Tey nga gis loo musul gis. Tapha Tine amul sens.
Père Mbow, ana Balla Gaye?
Amul sens. Balla Gaye ma nga INSEP.
Lu fay def?
Liggéey.
La muy lekk?
Ñàkk jëriñu.
Lan lay lekk foofu?
Santé ba baax na.
Waaw
Macha Allah, wér-gu-yaram ga am na.
waaw, aha,
Doole ja dugg na. Moo tax man la Tapha Tine amul sens.
amul saas tey boobu ko Tapha Tine mu ngi Côte d'Ivoire di rey boppam.
Waaye bàyyi ma Côte d'Ivoire rek INSEP daa bokk. Yow yaa ngi mel ni ku naan Yàlla njaga bay. Bokkuñu.
La ilaha illallah. Ah, waaw waaw,
INSEP France. Te tubaab ya. Daa bokk Côte d'Ivoire gii. Ivoiriens yi nga xam ay attiéké la ñuy lekk.
la ilaha illallah.
Waaye bokkul.
Balla Gaye combat bi lu mu ko jaral?
Lu mu jaral Tapha Tine lu ko raw dalal na ko Balla Gaye numéro 2.
Lu mu jaral waa Guédiawaye?
Ñun moom waxuñu suñuy wax ndax pare nañu.
Waaw waaw, ah, waaw
Takk nañu suñuy kaaka. Préparé pour bés ba ñu mën ko affronter. Luñ ko defoon bu ëllëgee, luñ ko defoon démb, liñ koy def tey moom gën a garaaw.
waaw, 2-0 la.
Waaye 2-0 lay doon.
La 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 la, waaw, d'office.
2-0 yoo xamante ni si xoolal d'office lañ koy dagg.
Sa Thiès Eumeu Sène.
Ah, ndaw combat bu neex.
Ah,
Waa Baye Ndiaye lu ko dal?
la ilaha illallah.
Baye Ndiaye lan moo ko dal?
Ah, waaw, ah,
Mais Baye Ndiaye est-ce que du xamoo ni moom dafa ne di ko doon nekk amateur soo ko nekk promoteur?
waaw, dëgg la.
Non, parce que li muy sélection lamb moom, li muy sélectionné lamb moom a jaaxal. Mais diggante Sa Thiès Eumeu Sène, xam nga gars yi ñu ngi naan dañoo arabal ak dañuy nangam nangam.
Eumeu Sène, waaw waaw.
Combat bu fi jaar moo combat boo ci dax.
Jackson Junior Lac Rose,
Ay waay sëñ Fallou sama waay la de. Waaye moom it la mu jël baaxul de.
lu mu jël baaxul.
Sëñ Fallou jak kee nu mu tëdd kee lak la mu jël baaxul.
Ah, Lac, waaw, fu mu laal du la foofu.
Parce que xale bi mu jël cité la cité.
Waaw, Siti.
Gars yëpp bàyyi ko fi mu jël.
Ah, Ada Fass Gouye Gui, dinaa la rey tey, tey rek ngay doyal.
Man de damaa waaru. Xam nga man lu ma jaaxal mooy man promoteur yi la laa xamul fan la ñuy xalaat.
Waaw, ah,
Ah waaw, am nga taxaw ak Pape Guy gi kay, damuy ànd ak guy gi.
waaw,
Ñëpp xam ko père, dañuy bàyyi suñu père développé rek.
père développé.
Te dinaa la wax lu bariwul.
Waaw,
Gaynde mer la fanaanoo.
ban gaynde la?
Muy guy gi. Mbaa xam nga ni bi làmb ji amee ba léegi nii benn yoon la wax.
Ba Gouye Gui. Waaw,
Kenn tegu ko bët.
Bare na ci.
bu waxee ren
Balaa
Balaa rek waxati déwén.
déwén.
Wax na ko ni ko Ada Fass ñi ngay yëngal man bokkuma ci.
Ah, waaw,
Ndax ba may bëre bëre woo.
laa ilaaha. Aha aha
Te da ngaa fekk may mag moo xam du mag màggat.
aha,
50 ans, 40 ans,
waaw waaw, 35
ba 35 ans.
55 ans, 35 ans.
ans. Waaw,
Loolu mooy digg doole doomu aadama.
Te foofu la toll nag.
laa ilaaha illallaah.
Te nag loo ci xamul du mat.
Te guy gi amagul 40 ans yu mat.
Déedéet.
Te nag loo ci xamul, dañuy ànd ak moom nag muy liggéey lu métti.
Waaw, liggéey lu metti.
Muy liggéey lu métti.
Aha, waaw, aha, ah.
Ren moom bu neexee Yàlla, si kàttanu Yàlla, lu Yàlla may géejawaay bu ko nanguwul, làmb ji yëpp si loxo géejawaay lay nekk.
Xam nga lu ma jaaxal?
Alioune Seye 2 Quench, du la bàyyi, doo fi gé, doo demee, doo demee noonu de.
Non non. La ilaha illallah taalibe.
Maa ne Alioune Seye 2 Quench.
Waaye sama ndey xam nga lu ma jaaxal nag foofu moom?
Waaw, ah,
Sama ñaari taawa yu bëre.
Waaw.
Taalibi Seydi Aboubacar Sy.
Waaw.
Alioune Seye numéro 2.
Waaw.
Borom épercule.
Waaw.
École ma loolu, école ma loolu parce que.
Ma eto ko.
Non, école ma.
Ñeme woo wax si Gris Bordeaux Ama Baldé de. Ñeme woo wax si Gris Bordeaux Ama Baldé.
Waaw, Baye Ndiaye lu ko dal loolu laay laaj man.
Loolu laaj naa la ko.
Baye Ndiaye lu ko dal?
Laaj naa la ko.
Mais il est malade.
Il est malade.
Loolu njaar déem la.
Jar ndéem la.
Ndax gaynde gu mer.
Waaw.
Nga ñëw fekk ko ci digg màndigam.
Waaw.
Bëgg koo créel.
Ah.
Muy Ama Baldé.
Waaw.
Gris Bordeaux ni moom daa bëgg a dekkee ci xale yi.
Dëgg la.
Ndax doyagul xaalisu lamb.
Waaw.
Moo tax naa la li.
Ah.
Moo tax man la Baye Ndiaye.
Waaw.
Xaw ma lan mooy problème.
Waaw.
Mais barki Serigne Babacar Sy xaw ma ku koy xalaatal.
Waaw.
Waaye ku koy xalaatal du nit.
Du nit. Reug Reug Boy Niang. Reug Reug Boy Niang.
Xam nga boobu comme daa sori.
Waaw.
Moom ak seegul.
Ak seegul.
Nañ bàyyi ba ci kanam.
Ah.
Ndax ñaari point lañu, ñaari njuuma lañu.
Waaw. Pokola Baldé Liss Ndiago du la bàyyi.
Mais Liss.
Maa bañ.
Liss fi mu taxawee.
Waaw.
Macha Allah dafa baax.
Aha.
Pokola Baldé fi mu taxawee.
Waaw.
Dafa baax.
Waaw.
Moo tax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne da ngaa taxawee point mort.
Dëgg la. Alboury Jacob Baldé.
Parce que Albouri.
Waaw.
Problème moom mooy comédien lañ ko def.
Waaw.
Te mi ngi jeexal mbër yi.
Mu jeexal mbëri.
Albouri ku ma am nga ni.
Alboury Jacob Baldé.
Xam nga Albouri Jacob Baldé. Jacob Baldé.
Ah.
Na respecté Albouri bu baax.
Dëgg la.
Te jox ko cër.
Yow jox ko cër.
Ni dayam toll.
Waaw.
Noonu la expérience bi toll.
Dëgg la.
Ni dayam toll.
Waaw.
Noonu la doole ji toll.
Dëgg la.
Waaye nag Ndaamal màcc lay dajel.
Daamal màcc.
Te Falaye Baldé maamam.
Aha.
Falaye Baldé maamam danaa jàpp. Ni jeex.
Waaw.
Ni jumikaay li jóg leen.
Waaw.
Mënoo boo doon dem ci Yàlla ñëw danaa la daw kal la.
Waaw.
Wéeru la nga ni kan te boo dee daanu da ngay jaaxal.
Am na combat boo xam ne boo si waxee ma sibil la chapeau.
Kan la?
Franc Bombardier. Sa mbaxana bii laay sibi nag.
Waaw, xam nga lan moo ma jaaxal?
Waaw.
Mooy Franc.
Waaw.
Dafay xale boo xam daa nekk ci yoon.
Aha.
Te ndox muy wal.
Waaw.
Te xamoo fu muy teere ji.
Aha.
Da nga koy teel a kar.
Dëgg la.
Bombardier ku ne xam na ni doon na roi des arènes deux fois.
Waaw.
Def na lu ne ci lamb.
Dëgg la.
Dese nag ndaanaan lu ne. Waaye xale bi mu jël daa nekk ci yoon.
Waaw.
Ma ni.
Ah.
La ko daloon ci Reug Reug.
Waaw.
Su bañee mu dalaat ko.
Waaw.
Na sàmm ay tànkam.
Aha.
Te yokk dooleem.
Yokk dooleem.
Ndax xale yi dañoo bari doole te dañoo mën a songu.
Siteu fu mu jëm du la bàyyee noonu de.
Mais Siteu ñëwagul.
Fan la jëm?
Siteu.
Waaw.
Li coordonné li ndaanaan yi wax rek loolu laay wax.
Waaw.
Diggante Ama Baldé.
Waaw.
Siteu.
Waaw.
Diggante Boy Niang.
Waaw.
Siteu.
Waaw.
Diggante Siteu Gris Bordeaux.
Waaw.
Foofu la Siteu xaar.
Waaw.
Te promoteur nee na moom bëggul ku daanu.
Aha.
Ki daan la bëgg.
Ki daan la bëgg.
Moo tax influence bi.
Waaw.
Moom da koo def bu yàgg. Ndax li tax mu def ko.
Waaw.
Mooy xam na ni Siteu.
Waaw.
Yàlla daa dogal li mu dogal ci moom muy kilifa.
Waaw.
Du jël ku daanu.
Aha.
Moo tax lamb jee di ñëw ne.
Waaw.
Da nga gis ku jël ba kanam teg ci ngir bëgg a jàppante ak ki nga xamante ne mooy Siteu yalmin.
Lac de Guiers 2 fu mu jëm? Mu ngi France di lekk di lekk pain au lait.
Nañ bàyyi ba mu ñëw.
À suivre. Père Mbow ngoog